Dama jaral lu ne.
Man góor du ma asale, góor du ma gëtëng.
Mais dama la ne paquet du biscuit benn doo ko yëy.
Li ma waxoon maa ngi ci ba tey. Li wax ji di gën a bari mu gën a metti.
Mais ku bëgg a gis prix tour, prix tour. Xeex lamb joo xamante ne sama bakkan laay teg.
Man foo sax bëgguma ñàkk. Waxuma la nag ñu dugg biir foo rek maa la gën a xotteeku fuuf.
Xotteeku yow, man may yàqu.
Laa la wax.
Man damaa yàqu.
Waaw, maa la gën a xotteeku.
Ñu tàggoo yàqu di dem.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain, bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. Wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.
Jërë ngeen jëf mbokk yi ñuy suivre ci 1TDR Média, fu ngeen mën di nekk nag, ñu leen bëgg waat di siyaar. Tey nag maa ngi Cambérène, fekk si Gora Mbaxal, ñu gëjoon koo gis nag. Temps yëpp mi ngi lëlu toog jàpp njàmburam, ambassadeur Cambérène bi, ambassadeur Parcelle bi, moom suñu produit la, moo ko Maas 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 Prara, moom it borom tiktokeur bu mag bi. Waaye nag bis bu rëy dafa xew le 24 novembre ci arène nationale, mu nekk combat royal, mu war a dox ci diggante Siteu ak Modou Lo. Jàmbaar production tëgg ko, te njiit la Mansour Ba mooy PDG bi. Waaw, Mansour Ba bu jëlee drapeau ba tuddee ko Père Ba, loolu sotti ceeg def ci la, ndax Mansour ee Père Ba, Père Baye Mansour, di ko ñaanal ci bis bi réussite total ci kàttanu Yàlla. Te incha Allah noonu lay demee, ndax ñoom bi ñëwee ci làmb yàggul. 24 novembre, 19 juin lañ ñëwoon 2022 ci diggante Franc ak ki nga xam ne mooy Sokh, ñu tëj arène nationale ba. Loolu rek mérite la. Tegaatu ci 2 ans ñu tëgg combat royal. Kon Jàmbaar production daal gàcce ngalaama, di ñaanal Père Ba bu baax mu dund lu bari, ndax moom sunu père la, sunu papa la. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, borom social bi. Waaye tamit Kandji production tamit moom it mooy l'homme de social, jàmbaar ji, borom établissement Touba Darou Rahman, moom ngeen àndal sax 1TDR, moom ngeen gis suuf vidéo yi ak gis Modou Lo ak Siteu, bannière bi ñu koy dugal muy neex, ndax làmb ji dafa nar a neex, ndax cin bu nar a neex su baxee dafay xeeñ. Waaye Gora Mbaxal moom xam ngeen ko, mooy ambassadeur Cambérène bi, di ambassadeur Parcelle bi, doomu yaay Mansour, sama xarit la, sama waay la. Maa ngi lay siyaar di la bëgg tàll Seydina Limaamu bi.
Yee, maa lay delloo ziar Modou kii Xaadim, di la jox sa wàccuwaay bu baax, ah, di nuyu sa caméraman bi, ah, di gurum, di nuyu waa ETR, ah, Kandji production.
Nga ne wala?
ETDR. Xam nga li ma la wax, Kandji production mooy Touba Daaru Rahman. Muy nit ku baax, ah, le PDG Kandji, ñu ngi koy ziar di ko jox sa wàccuwaay comme ni nga ko waxee noonu, ah. Au passage di ko nuyu bu baax, di nuyu nag le grand PDG champion bi Mansour Ba, borom combat royal bi, comme ni nga ko waxee nii, ku tëgg première saison 2022, 2024 nga am combat royal, loolu mérite la, parce que premier combat nga ñëw tëj arène nationale si ay Si ay xale.
la ko def.
Kon loolu du lu yomb quoi. Du ñu ñaanal le PDG de Jàmbaar Mansour Ba, muy nit ku baax, l'homme social, xam nga ku mën si jàng mi, Man si sport bi, man si lépp daal.
Borom Casamance.
Nga waaw, borom Ziguinchor, muy nit ku baax. Di gërëm nag waa Jàmbaar Production, ñoom Papa Sow, Papa Gueye Xeer, ñoom assurance, ñoom Grand Assane, ñoom Sindi, xam nga kii Gueye, ñëpp daal ñoom.
Lim juum rek.
Waaw, gaa yëpp ah, di leen ziar, di ñaanal Père Ba, muy nit ku baax, di Papa Mansour Ba. Ñu ngi koy ñaanal drapeau bi Yàlla doon njiglaayam, Yàlla na ko Yàlla taxaw, bàyyi ko fi ba si kanam. Muy sunu papa ju baax, tënxam lu kenn.
Déedéet.
Parce que Seydina Mohamed.
Borom Ndar.
Man dafa am borom Ndar, kooku dafa am nu mu mel si man. Kooku sama papu bopp la, kooku bu ñëwee.
Raw la mel ci man mii.
Xam nga rek ndaw lu guddi la, ku làmb da ngay daj yaakaar ni yaa moom. Muy nit ku baax daal. Xam nga bañaluma dara, di ko ñaanal jàmm daal. Waaw, di la déglu ah, mais au passage tamit Lat Diop.
Waaw.
Xam nga Bilaay sama lépp, kooku man ak moom deret la.
Sa patron bi.
Ma koy ñaanal xat-xat yi mu ne Yàlla na ko fa Yàlla génne.
Tudde nga ko doom de.
Non, kooku deret la ma ak moom.
Ngëneel la rek lii mu nekk nii, ngëneel.
Non, après day tax incha allah Yàlla day Yàlla na doon mur laayam rek.
du dara.
Di ko ñaanal jàmm fee mu ne. Xam nga metti na, mais ñu ngi lay wax góorgóorlul. Boobu ba léegi yaa ngi ànd ak sa jàmbaarte. Yàlla na la Yàlla taxaw yow.
Cheikh Abdoulaye Mbacke lañ ko tuddee.
Billaay kooku day am jàmm sax.
Abdoulaye lañ ko tuddee.
Kooku léegi incha allah léegi rek président, billaay lii du dara, ay kii la rek, metti nañu trop, mais xam nga rek ànd na nag Yàlla quoi, gëm na yonent bi, yaakaar na.
Muñu la àndal.
Way muñi billaahi. Na ko Yàlla quoi, sama xol day tooy quoi, billaay yow.
Sabirin Ne la maxal sabirin, Yàlla suñu borom way muñu la àndal. Lat Diop kooku Cheikh Abdoulaye Mbacke lañ ko tuddee, ñu ngi koy ñaanal foofu mu nekk, ndax moom doon na jàppale sport bi moom it. Tuddee nañ ko fii làmb, def na ci sport bi, jàppale na ay nit làmb. Kon kooku bu nekkee ci ay xat-xat rek, Yàlla suñu borom moom ku mu bëggal rek lay teg jàmm. Waaw, ndax Yàlla xarit bi lay musibaal ngir dara jaal ko. Kooku waykat ba Cheikh Moussa Ka moo ko wax. Mais le 24 novembre bo yow gëj na laa dégg, gëj na la gis, ba léegi dégguñu la. Lu waral nga nekk sa ruq toog jàpp sa njàmbur, lan la? Wala waa jàmm gën xanaa da laa menacé?
Waaw, dafa mel ni kon ñoom laa ragal. Est-ce que ragal ma waa jàmm gën ñoo menacé kon?
Loolu ragal ci jàmm gën?
Ah, yow yaa fi indi ragal de, yaa fi wax waa jàmm gën la menacé, ma may la lool. Xam nga yéen moom kii ngeen, cin buy baax ngeen, bëggu leen fenn fuy sedd, amul roq buy sedd. Yéen journalistes yi di ngeen jaxase jàmm gën Parcelle ban rayante yéen.
Jàmm gën Parcelle ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi, jaxase ñu fet, mais làmb la, dafay tàng, dafay neex, fa ngeen jaay làmb ji, làmb la.
Loolu kenn da ko wax, làmb ji day jaayu de, làmb ji jaayu na de, barke Seydina. PDG mooy Mansour Ba day yëngu, day neex, billaay yow amul luñ si may ak luñ si neexal nit wala di sikki saaka wala di xalaat, amu fi. Waaw, comme ñoom wax ji dañ ko ne boobu ba léegi di wax le 24 yàggatul, bu subaa la signature bi.
Duplex la de.
Duplex la, Modou nekk gàllem, Siteu moom nekkul gàllem, kër jàmbur yi la ne.
Ah, lu wax Siteu kay nga jàmm gën toog këram.
Siteu jàmm gën, Siteu Siteu de bu tayee mu ngi Jonwaar, bu subaa mu ngi Lac Rose, bu subaa mu ngi jàmm gën.
kër jàmbur gën la ne.
Lamb dëgg bu doole nag, dama ko mujjee yërëm.
Loolu yërëme Siteu yërëm te lu wut de.
Parce que àndul ak ay mbokkam, kenn gisatu ko. Ay gis ñi ngay gis ñi may génn di si télé bi yëpp ñuy coow, xamuñu fi Siteu ne.
Ku ànd ak say mbokk rek, mbokk jàmbur ngay mën a àndal.
Waaw, moo tax baax na. Man làqatu bi muy làqatoog réer bi mu réer.
Daa fonk combat bi rek.
Ñoo ko gën a fonk combat bi, li muy def noonu bokkul si làmb.
Bis bee rëy de, lu mu def.
Ay dégg ni kenn xamul foo ne wala lii wala laa, ay nii nii. Loolu làmb quoi, làmb da nga def professionnel la, yëf professionnel la. Siteu dafa war a nekk professionnel ñëw si làmb ji.
Siteu kay nekk professionnel mënut a weesu mu ñëw ba bëre combat royal, di dem États-Unis entraîné, di waajal, ñëw jën waar waajal, di waaj, di xaar la 24, professionnel la kay.
Noonu ñu koy déglu, bu dee loolu nga wax moo am nga siy déglu. Wax yomb na waaye jëf bee jafe.
Jëf jooju la 24 la.
Na laaj gone ga sa Pikine gi yan woon làmba ji, bi mu ñëwee bi moo di wax ak moom sa déggu ko.
Kan la ci?
Xam ngeen ko.
Ama Baldé ak Boy Niang dafa dajeeg Modou Lo ca néegi Pikine, loolu passé na moom.
Ama laay wax kon.
Loolu passé na, 5 novembre la woon, bii 19 24 novembre.
Moo tax na dem ñooñu conseillé ko.
Te da ngeen a bokk novembre bi, dafa bëre 6 novembre daan Papa Sow, yéen ngeen bëre 5 novembre daan Ama Baldé, novembre bi yéen a ko bokk de.
Non, ay novembre yéen a ko bokk, loo amul si làmb de. Làmb promoteur bay xool datam, xool bisam, joxe ko. Yaa ngi dégg, mbëri li ñu am mooy ñëwal ñu signature ak ñoom, jox leen ñun leen weer bi wala année bii nii, mais ay novembre, ay décembre, ay loolu amul si làmb de.
Te bii sax mooy troisième fois muy bëre novembre, ndax Papa Sow ak Tonnerre bi ñu bëre 7 novembre 2010, moom bëri na ci ak sos 3 daan ko, mu ñëwaat bëre 6 novembre daan Papa Sow, mi ngi ñëwaat bëre te jamais tubaab dane jamais 203.
Waaw, amul problème. Ku la jox ndékki, jox la añ, bu la diggee reer nga mën koo gëm.
añ, Kan la ma fa joxe ndekki, añ ak reer yooyu?
Modou Lo, le roi des arènes.
Ku mu jox ndekki ak añ?
Ñun la waa supporter ami jox nu ndékki, jox nu añ, reer bee des.
Mais kii Baye Fall bi la, tarkindaa bi, borom dëkk bi lañ koy wooyee.
C'est que ñoom li ñuy bàqoo daf may metti, li ñuy rëy rëylu ay tarkindaa, ay yalmin bi, ay borom dëkk bi.
Li Modou yor yoru ko. Modou moo yor le roi des arènes.
Moom la bëgg a yor.
Waaw, léegi kon nag xam nga Modou rëy rëyul, déggoo ñu naan ko ay lii, ay borom dëkk, ay lii, te Modou simplicité de l'art, simple, wàcce boppam. Gars yi na nekk nit, bàyyi seen dof dof lu bii ñu ne. Sa waay Siteu na nekk nit, bàyyi si yii mu nekk nii. Ñëw ñu ngi koy xaar lu mu indi fekk fii, te ñun ñooy indi sax.
Ah, moom kay moom nee na bu bëggee mu neex da koy neexal, lu moom sans moom mooy neexal, moom ci moom lay dépendre moom Siteu.
Waaw, moo soxla. Siteu opposant la, ñun ñooy parti au pouvoir, opposant la, opposant la. Moo war a neexal, moo war a nekk, moom lépp moom moo ko war a def. Modou barki Demba Ndiaye la jógee arène nationale def fa ñaari combat yu nga xam ni ñoo gën a xotteeku Siteu, ñoo gën a pare Siteu, mu daan leen. Kon Siteu bu ñëwee moo soxla, moo loolu muy wax noonu da ko war a def.
Mais cin bëggul cafin de.
Te moom dafa waroon jaay combat bi, génn communiquer combat bi nii, mais laaxatu.
Jaay na ko, jaay na ko kat.
Ñu fay la ay ban la jaay la jaay.
Signature bi
Moo doo fi génne style ni dama la gën a xotteeku. Modou moo fi génne style ni ay maa la gën a xotteeku. Looloo fi génne Siteu. Lan la fi daan génne? Daan génne ay àllu paaya, ay tarkindaa bi, ay curkindaa bi, ay lu ne la fi daan génne. Mais bii lan la génne? Jox ma slogan bi mu génne.
Surprise la koy def, xam naa day bàyyi ba open press ak yooyu mu ñëw wax li mu leen a génne.
Xam na Modou.
Moom phénomène la, moom chaque année mu génne lu bees tàq.
Dafa bëreeg Papa Sow ba pare, naa la wax lu ma wuguloon wax.
Loo bëggoon doon wax, waxal.
Dafa bëreeg Papa Sow ba pare, am ay audio yu fuité ak ay Waaw.
Audio? Loolu de yëguma ko.
Ñëw ba si Modou. Modou nag xamul ni loolu la ko waxoon korog signature bi, nee na ka lu wax ji di gën a bari muy metti si yow. Loolu moo fa am. Dafa jël tànkam dëgg si Modou. Dégg na lépp, gis na lépp, mais le 24 la koy fajal boppam.
Audio yu fuy
Non, non, bëreeg Papa Sow pare dégg nañ ay wax. Li waa ji waxoon Modou, boo defee da nga war a def, boo deful da nga war a def, Modou defal.
Kon defal.
Ama loolu la waxoon. Bi mu ñëwee Modou def.
Waaw, loolu de am na Papa Sow ba.
Xam nga boobu si kaw la. Ama am na fit wax si kaw. Mais bii tapet moo tax ñu wax si suuf, Modou jot na si. Dëgg lépp noppi. Ba le 24 Modou li mu denc le 24 dina ko génne. Guuxal na leen nag, maa leen ko wax fii.
Kañ nga gëj a gis moom Modou? Ci ban état la nekk?
Modou démb laa gëj a gis. Démb laa gëj a gis, démb ay 22 heures presque, 21 heures presque leen quitté ah. Waaw, parce que ma amoon benn mission moo tax ma dem bàyyi ko mu nekk si boppam. Kooku par mentalement, physiquement, moralement, kooku dafa pare bay encourager ay boy, ay jeunes yu war a bokkaat si làmb, lay waxtaan ak indi gars yi.
Noo ko gisee? Pare na.
Di xam nga nekk ak ñoom Oninga, ay ñoom Obali, kii Ibou Ndiaye Obali. Xam nga ay ñoom Aada Boy Bool, ay Talfa boy yooyu, di leen encourager, di nekk ak ñoom tout le temps, di contact ak ñoom, bëre ak ñoom, foo ak ñoom kaw leneen. Lii mooy làmb. Kooku mental bu baax la yor, kooku dafa dimbali jeunesse su parcelle si làmb. Kooku dañu arrangé, moo dañu arrangé ñun. Lépp luy dër bi parcelle Modou bëri na ko ba pare, beneen dër bi amatu fi. Xaalal na dër yëpp. Billaay wallaay tal.
Mais Siteu moom gisoo ko, comme que Modou nga gis rek, gisoo ko Siteu, gisoo ci ban état la nekk, nëbbatu na, réservé boppam, fonk bis ba.
Ba mook Tapha Tine ko ëpp.
Siteu ak Tapha Tine. Tapha Tine
Ah, kon tey bu ñu waroon bëri Tapha Tine nan la ñuy def?
non, kii Siteu la, du Tapha.
Non, dama lay exemple ay dëgg làqatu na nii ak ay toll na nii, ay toll na naa. Tapha Tine moo ëpp si làmba ji. Bombardier kenn ëpp ko si làmba ji. Ñoom yëpp jaar nañ fa. Jaar si Bombardier. Comprendre kon ay Siteu boo leen wax ay dafa entraîné, ay dafa lii, loolu yéen la jeune, yéen ñi xamul Modou wala yéen ñi bëgg a wax, mais ñun loolu ferek man aw ma lu may xool si Siteu, aw ma lu may regarder si Siteu wala di xalaat. Man dama ngay ñaan mooy Siteu bul yàqal làmba ji le 24, yàlla nga ñëw ak jàmm.
Non, non, du ko yàq. Gaynde la.
Waxoon naa leen fii contre Ama Baldé ni leen nit boo moytuwul dinañ dóor Ama ba nit wàcc tribune bi wàcc. Waxoon naa ko si benn site, looloo am.
Bii moom loolu du ci am.
Na yàlla nañ ñëw.
Dinañ ñëw ci kàttanu Yàlla 24 combat ko waaw bisu per ba kenn da ko mën a yàq.
Non, kenn du yàqu, moom laay ñaan, man damay ñaan rek jàmm ak salaam rek, moo la Modou am jàmm, Siteu am jàmm. Xam nga li ma la wax ban ñëw comme ay booyam nee naan ka ay yaa man Modou, ay nii ay nii dañuy rube
Ñoom kay ñoom neen roi bi moom ci kàttanu Yàlla la 24 moo tere ñu jël ko.
ay saw mbaam ak ay lu ne ñu ngi koy xalaat naan Modou lii moo koy tojal ak ne ma ñu ngi leen di xaar lépp ñun pour ñun ñoom duñ def ñoo te nag nan am ngor. Maa ko wax fii si ETR, na ngeen am ngor yéen, ne ngeen jonwaar ngeen ni defee open press, na ngeen ko fa defee, bu leen kenn di jàmm gën.
Waaw. Open press bi. Non, non, janwaar la.
Maa la wax.
Jàmm gën a dina fa def benn répété bu ndaw pour supporters yi nga xam ne mënuñu dem janwaar ñu bégal leen. Xam nga Siteu moom phénomène la, yooyu lay def. Mais open press ba Da koy def te néegi Dionewar. Loolu moom Siteu du ci dellu ginnaaw, Baay Faal la.
Waaw, ñun xam nañ tak am na, xam nañ calcul yi de. Siteu lu mu def xam nañ ko. Tactile yooyu ñuy teg na fexe ba na gore. Publicité nañ Dionewar, ñëpp wax Dionewar, na fexe ba na def kiyom Dionewar.
Waa jàmm ngën dina am manoore, du dellu ginnaaw.
Ah baax na, di nga ni góor a waxoon na ma ko de. Man sama wax jali Muusa de, ku wax gis man naa wax ni gars yi yaakaar ni damay neexal, mais li may wax téere la de. Bi ma gëjee Dionewar matul 2 jours de.
Looy wuti Dionewar?
Non, ñu dañ fa am soxla. Siteu moo am Dionewar, kañ la xam Dionewar?
Fa la dëkk de.
Siteu xanaa ñaari combat yi la fi wax Dionewar.
Non, Siteu moom début ba léegi loo ko dégg mun a Dionewar fa la dëkk, fa la mbokkam yi dëkk.
Ñun bi ñuy dugg Dionewar di dugg dëkku kii Cheikh Tidiane ñaan nu mu tudd.
Ñoo joor.
Ñoo joor. Ñun bi ñuy jógee ñoo joor, ñoom laay ñoom bar nekk fa na rek la rek.
Mooy borom dëkk bi de.
Ay Yékini ak may jàppale. Yékini na takk ngemb ñëw bisu làmb ja.
Yékini nijaayam la, am na droit jàppale ko.
Yékini takkal ngemb, man góor maa la ko wax, bisu làmb ja nga ñëw ngir Yàlla.
Bàyyi na bëre lu muy takkee ngem.
Dama la koy dagaan, ñëwaaleel yow, xaj nga si, parce que Siteu dafa tuuti si Modou. Xam nga dinañ ko teel a làpp bàyyi ko yow nga ñëw.
Non, moom mënul ñëw ndax bàyyi na bëre, bàyyi na bëre, mi ngi ci ay bagages am, bàyyi ko rek ci
xam. Ma wax Yékini na ñëw. Siteu ñi muy àndal ñëpp matuñu nit noonu quoi, ay lacca la àndal, àndalu ay ñu mën a dékku Modou. Comprendre comme moom moo si am ngóor a ñëw te Yékini xam naa ni ponkal la, yaa gën a bëre roi des arènes, xam na nu mu mel, moo tax ma koy dangaamu ni ko ñëwal.
Non, Yékini lu muy wut?
Moo ne ma ay Abu Ndiasse nga fi indi. Ki Ki dem mu daanu.
Waaw, Abu Ndiasse. Abu Ndiasse dina ñëw, tarkindaa la.
Non, tarkinda dafay nalaw.
Ñoom Coen si ñoo ko indi. Coen si moom laaj naa ko, mu ne Siteu moo dàq bëre Modou Lo, te ñaan loolu na ko ci ba mu jëndee kër yaay Fodé, ñaan loolu na ko ne ko di nga doon roi des arènes, te ñaan bi nee na mi ngi koy gis nii. Coen si nee na moo dàq Siteu dàq bëre.
Bu bëggee, bu Quench bu bëggee lu mu wax ak lu mu ñaan, na ñaanal boppam. Barki Demba Ndiaye lay nekk si làmba ji di bëri wax di talaxu. Li mu daan indi indiwul xaaj xaajaat bi, booyam yëpp dem nañ si gaal gi, ñii dee nañ si gaal gi.
Yàlla bari ñëw na, ñëw na, ñëw na.
Yàlla leen Yàlla yërëm te xaar leen àjjana, ñenn ñee ngi Espagne. Yaa ngi dégg, barki Demba Ndiaye la ko fi Alioune Seye dóor deux. Yaa ngi dégg, Ki Modou Foye moo ko dóor mu daanu fee.
stade bi.
Comprendre nga? Tey boo ñëwee naan ma ay nee na ñaanal naa ko li ay roi des arènes, loolu waxu dof la, ay waxu ku daanu si saret, ay waxu kesew kesew.
Ba pare teg ci Modou Lo, Siteu moo dàq bëre ci làmb ji, loolu la ma wax.
Waaye booy bàyyi mu, waaye ñooñu danoo parewul.
Coen si nag bërekat la bu mën naa xam ku mën a bëre.
Wax ma ay mbër kaamil nga may wax.
Kooku mbër kaamil la ndax bari ñi.
Yékini moo wax lii Siteu ma tiit.
Coen si kay mbër kaamil la, ay defetam néew na, victoire am bari.
Wala nga ni ma Tafa Gueye moo wax lii Siteu ma tiit. Wala Mansour Ba moo tiit, moo wax lii ma tiit.
Coen si mun laa tiit
Wala nga wax ay père Ndiouga Jang Ndiouga ñoo wax ay kàngam. Mais nga may ay Quench barki Demba Ndiaye, man mii nga xam ne li sama bopp fee su ma ko entraîné woon Quench manuma daan.
Champion la, bàyyil jàmbur.
Champion fan? Kan la daan?
Coen si champion la.
Kan la daan?
Lagros. Moo daan Lagros rek, doy na làmb, kooku champion la.
Laaj Modou waay.
ma leneen rek.
Laaj ma Siteu Modou, bu ma laaj ci comédien yooyu.
Non, ku Coen si nag du comédien. Léegi wàllum mobilisation bi fan lay toll? Ndax billet yi nag Mansour génn na, nee na billet bi gën a yomb 10 000 francs la. Yéen amateurs yi nag ñu ngi may woone moo dafa seer, man leen non, combat bee ko jar, ah jar na ko, 10 000 francs jar na ko.
Ama Baldé Modou ndax ñu jaay leen 10 000 ñu jënd ko, ñu ñëw ba tey bëgg a bañ.
Ba pare jaay ko 200 000, billet bi gën a seer 200 000 francs, lu musul am ci histoire lamb.
Tey ñu ñëw fii naan ay 10 000 ay naan, gars yi nañ bàyyi caaxaan. Ñun waa Parcelle daal pare nañ, ñu ngi mobiliser, dinañ takk suñuy base, dinañ def suñuy affaire, open press ñu ngi koy pare. Parcelle moom ni mu daan yëngoo day yëngu. Xam nga ñoom dañuy doog a jot si roi des arènes, moo tax un mois ñu ngi rey seen bopp fanaan si mbedd mi. Saa Touba génn tiital leen wax benn wax, ñoom ñu commencé fanaan kër gi nga xam ne mbër bi nekk fa, du fa départ, amu fa dara, nga dem di fanaan fa. Xam nga loolu waaye di weesuwul loolu.
Danoo fonk bis bi rek.
Non, boo fonkee bis da ngay dem fi, da ngay laaj ci da allo foo nekk, mu ni maa ngi la, maa ngi ginnaaw raay, mu ñu dem toog ginnaaw raay buntu kër fi Siteu ne, wala maa ngi garaan ñu dem fi Siteu ne ñu fa. Mais yow Siteu bàyyi na jàmm gën, pare na si ñoom ah.
Non, Siteu ak jàmm gën moom sotti ceeg def ci la.
Na dem ngeen boo jàmm moom bu bëlee wax januar rek la fiy wax, parce que dafay uti wàllu pas il bi la bëgg a nax. Paa yi duñ ñëw de, bu dee paa yi dañuy dugg si biir géew gi téye tànk Modou wala loxo Modou moom naa tiit moom. Mais comme ay toog fee ñu yónnee la benn bëy wala nag nga ray nga ñu fay la 200 000 nga naa téye loxo Modou wala naa indi tànk Modou. Laay wallaay talaay, ku yaakaar loolu dama gën di Tapha Gueye mu bëriwaat.
Mais est-ce que du leen noyé ci wàllu supporter? Ndax wax dëgg Yàlla am Siteu nag combat yi mu bëre arène nationale yëpp da koo tëj de. Dina leen noyé moom.
Mais li nga wax ni su ma la laajee question, est-ce que di nga ma tontu?
Man kay maa lay laaj, mais yow waroo maa laaj.
Siteu mus na indi 5 bis yu jugee Gambie.
Am na fay supporter de.
Dem naa Gàmbi ñaan ma Siteu, man leen daanaan la.
Li may wax ak li ngay wax bokkul. Siteu mus na indi 5 bus si làmb, ñu ni waa Gambie la, ñu dalal leen benn chaise wala benn foyer.
Ah, mën na nekk te du ma ko xam ah.
Musul am. Da ngay wax bu leen ragal Siteu wala ragal booy jàmm gën wala ay kunaan boo leen waxee doo leen dugg.
Non non, fii kenn ragalul Siteu.
Bàyyi leen seen xel yooyu ak mel ni Sénégal fii.
Non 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 non, déedéet. Loolu bu defal ndànk, loolu ñeneen lañ koy wax, mais pas ñun. Ñun dañuy wax nekkul ñu fi Siteu, nekkul ñu fi Modou Lo.
Waaw, kon bu ma lay wax da nga may tontu logique.
Bul wax ay waxu ragal, ñun ay Baay Faal ragaluñu kenn.
Man dama lay wax, dama lay expliquer. Man dama bëgg ñuy waxante dëgg jàkkaarloo. Xam nga fii nii kenn moomul kenn. Bu nu kenn fàtta, xam nga bu nu kenn korolompo, xaw ma lan, bu nu kenn merdoosoo. Xam nga nanu wax li fi nee réalité bi. Xam nga
Noyé supporter bi kay laa lay wax, nga may wax ay waxu Gàmbi ak ay biis ak yooyu noonu.
moo tax boo waxee naa ma ay day mobiliser, ñun waa Gambie di ñëw, waa Mauritanie di ñëw, ah àll bi ñëpp ñëw, parcelle 1 ba 26, Cambérène, Grand Médine, le roi des arènes Modou Lo nga ay Siteu kay noyé si supporter. Ama Baldé biir Pikine la dëkk. Barki Demba Ndiaye lu mu leen duy da ko duy. Te Ama Baldé kan moo ko ëppale si booy yi? Bàyyi leen li ngeen di wax. Yéen da ngeen xaw a kii quoi, yéen yoo xam da ngeen xaw a sóor gaay yi.
Non non, sóoruñu kenn, mais Siteu moom koo xam-xam ne phénomène la ci wàllu mobilisation moom, yemu ceeg benn mbër nag.
Non, mais qu'est pas ça.
Nan waxante li fi am nag góor nag ah.
Wax leen Siteu dëgg, nee leen ko mu dem entraîner normal, ànd ak ay coach yu wóor, am ay plan, am plan wu entraînement moo gën ay kasaw kasaw ay nii. Modou daa am lu koy dande. Boo yee ngi talaxu di wax di bëri wax di nangam. Kii imaam la de, ku yàq sàppam billaay wallaay talaay di nga ko defaraat. Dina la dóor ay coup si jàkka ji ba nga defaru. Kooku du ñii gaay di wax nii ay naan ay ñii ngay da du ñoom. Ñi Siteu bëreel ak ñëpp amul ku mu si bëreel ku mel ni Modou. Modou ñi mu bëreel ñëpp ah amul ku si mel ni Siteu. Avantage bépp leen ko ëpp. Kon boo leen ñëwee fii du ñu tegal Siteu suñu kanam wala bëgganu moom si benn booy bu nga xam ni barki Demba Ndiaye la ñëw indi kaamil di waat. Xam nga ñu fekk ay yëfam fii.
Waaw, ndax boobu ñu bari
Xam nga barki Demba Ndiaye ngeen ñëw Modou mu pare démb tey doog a ñëw ki pare tey ngeen bëgg kaa boole démb. Am na loo xam ni yoon nangu ko, am na loo xam ne xel nangu ko. Yaa ngi dégg, jën bu mag ak jën bu ndaw duñ bokk fa nuy dëkk. Jën bu mag ak jën bu ndaw duñ bokk fa nuy dëkk.
léegi suba la duplex bi di am. Léegi bàyyi la suba boo gisee Siteu nga mën a si comme xam nga yow gisagoo ko, xamugoo ci ban état la nekk. Léegi da ngay bàyyi après bu ne combat bi des na une semaine ma ñëwaat ñu waxtaan ci loolu.
Xaadim Anta Siteu bu toogoon fii nga toog nii, li mu yor gisuma ko.
Man gis naa ko ci bi ñuy séddale fourniture yi Mansour, gis naa ko, mais boobu bi ma ko gisee macha allah, gis naa ci moom état macha allah.
Mais loolu moo ko war. Siteu man dama bëgg mu indi état. Siteu bu fi indee yar kiiwam boobu yooyu mu daan indi laccaxam boobu bu ko fi indee ñun amateur da naan nan ko man wala combat bi dafa yomb fu xam nañu la leen bëgg mu indi forme bu extraordinaire. Pare ay mbokkam boot ka mu ngemb fu mu daan ngemboo, maaraay darka, yaa ngi dégg, sëriñ si dar ko, yaa ngi dégg, xut bu samaan yeeg ku ne na ànd ak moom ñëw. Ñu ngi leen di xaar. Modou la ñuy indi ñun Modou rek mën nga bàyyi mu demal boppam. Kon boo taxee fii naan ma ay nga xool suba Siteu mel ni Siteu ma yóbbu si ay duplex, man maay gàlle Modou toog di xaar sama signature.
Wala looy wax ay
Li Modou am laa xool, li Siteu am moo xam ak ay mbokkam na jël.
waa léegi looy wax ay mu ngemboo fu mu daa ngemboo mel dadul ngemboo jàmm gën bi mu doon ngemboo.
Siteu dafa xaw a dof nii, dafa xaw a perte réseau. Siteu dafa xaw a waye di barki yonent bi.
Déedéet déet,
Siteu kenn xamul. Tey fii barki Demba Ndiaye Fadam dugg na 1 heure du matin la ñëw Ndakaar, mu ngi fii, mu ngi fee, kii mu ngi xam nga yooyu noonu.
tarkindaa la.
Làmb da nga koy def yëfu professionnel.
Waaw, nee na kay am na ñoo xam ne da leen wutal sens interdit ci jàmm gën.
Waaw, xool loolu mel ni ki yaa moo xool loolu nit yow nga war a dem xare di menaçaati. Ma booy affaire da leen dépassé ay xam nga da ngay jantal, da nga koy doon am loo maîtriser.
Bis bee rëy moo tax bismillah.
Waaw, bis lu mu rëy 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 rëy, bis bu ne rëy na. Balla Gaye Modou jaar na fi, Ama Modou, Boy Niang Modou, ama dema la Gris Bordeaux Modou Lo du baay fii lu ne jaar na fi baay. Ñun loolu dawul suñu yaram de. Su ma leen déggee ñuy talaxu di ndelleeku damay laaj ba xam gaañoonu sax laay wax ñoom, parce que li ñuy def ni ñun dañ ko def. Xam nga nit loo def ba toog nga gis ay càppali ñëw, xam nga booy boobu xaw ma nu mu tudd taxaw fee, xam nga di talaxu toog si ay TikTok, toog buntu kër jàmbur def nii.
Pimpi teyel ci moom de, teyel ci moom de,
Xam nga ëllëgee nga dem tëdd sa lal eraay nga toog si buntu kër ñu lay TikTok ak ñu lay live ak ngay ne foofu di ñappaaxoog.
pimpi la de, baax na.
Xam nga dem ay xarit naa di la kii nga yaakaar ni yow benn kii lu metti la leen di tegal.
Waxal ci moom loo xam balaa mu laa jël si, da lay jël si de, pimpi da lay jël si de.
Waaw yow man kan man yow yaa man maa ko ba sañcan ci réew mi.
Waaw, baax na.
Sama maama woote fii ba Ndar, sama maam rek a taxu Ndakaaru woote.
Kan mooy sa maam?
Maam Limaamu Almahdiwu Almahdi woo woote Ndakaaru.
Ah waaw, kooku de moo julli ci géej gi.
Ndakaaru bii fi la lépp ne.
Ñoom ñooy ñëw jëw si ñu, ñoom seen côté amul noblesse, fii la ñuy noble ay see wili, xam nga li ma la ay le pono, yaa ngi dégg, ay escale, ñoom fii la ñuy ñëw, fi nga xam ne ñun, xam nga ñun foofu la lañ fa am romba, ñun ñoom foofu la ñuy ñëw di kaam see, di xama di dallu see, di nekk soo ba yow mu daan ba bàyyi mooy Xaadim Anta.
Dinaa ñëwaat di gën a yaatu, kontaan ci yow.
Boo ñëwee maa leen di xaar, man amu ku may tëjee sama bunta. Journaliste bi nekk jàmm gën nekk Leral TV, Fallou doon nga ma wax si combat bi, ñëwal, amul ma tëjalu ma kenn buntu.
Fall lu mu wax ci combat bi?
Non, dañ doon wax dina ma jël ay, mais dama ko gis, xam nga rek ndeysaan dafa yaakaar ni ñun comme waa jàmm gën esprit bi ñu yor, ñun yoo leen yor. Fallou ñëwal meen si nga bokk, ñëwal ma dalal la kër Modou ñu waxtaan. Ñun amuñu loolu, ñun RAS la ñuy demale.
Jërëjëf, jërëjëf.
Xam nga di la sant, di la gërëm, di gërëm Kandji production borom site bi, xam nga PDG, di la gërëm Xaadim Anta ku baax nga ak sa caméraman, di gërëm sama gars yi ñoom daw laaxu, ñoom Mbay Pokalin, xam nga Issa Laye ak Issa Jési. Fii boo ñëwee mooy seen qualité di jaay accessoire, xam nga gis nga kii nii damay publicité Kandji daf may may loolu, xam nga.
Loolu publicité la, publicité la, garaaw. Non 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 non, da nga jaar service commercial, li publicité la.
Waaw, xam nga yii yëpp, xam nga dafay jaay quoi.
Jërëjëf.
Xam nga ku bëgg lu baax ñëwal fii si avant station bi, am na ay iPhone 12, iPhone 13, xam nga Modou fii la laale kii yoom boobu nu mu forlu bi Fold 5 bi fii la ko jëndee.
Waaw, jërëjëf, merci, jërëjëf.
Xam nga di ñaan ñëpp ñu ñëw seen qualité, ah, peace and love, dóor mu daanu, ana waa jàmm gën rak.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, en partenariat avec la société chinoise Shanghai Binga Industriel Co. Ltd. Gannaaw liggéey bu ràññeeku bi ñu amal fii ci Sénégal ba ñëpp ràññee leen ci, établissement Touba Darou Rahman dem nañu ba Chine, signé fa benn contrat ak benn société bu mag bu nekk ci dëkk boobu. Société bi nag mooy Shanghai Binga Industriel Co. Ltd, ngir mu représenté leen fii ci Sénégal, yore exclusivité wu marque bi. Kon nag gars yi, yéen ñi amoon njaaxle lool ci yenn matériel yi, contacté leen gaaw ETDR ndax mooy jaay yii le matériel. Am nañu ay pelle mécanique, ku ne xam na ni mel. Ñu doon wër chargeur, boo ñëwee ci ETDR di nga ko fa fekk. Tractopelle de dernière génération am nañu ko. Ay poclain excavatrice yi nga xamante ne ni moom ngeen doon gis yàgg ko rêvé, boo ñëwee ci ETDR ñu teg ko ci sa loxo. Ba ci bulldozer D8R yi nga xamante ne ni mooy yu mag a mag yi, am nañu ko. Contacte leen gaaw ETDR mi nga xamante ne ni moom mooy liggéey ak société chinoise bu mag bii. Foo mën a nekk ci réew mi, ñu livré la ko te doo ci fay dara, ndax loolu lépp day bokk ci prix de vente bi. Bu la neexee ñu jaay la machine bu bees tàkk, wala sax ñu jaay la deuxième mai. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, mooy dox ci sa diggante yow ak société bi nga xamante ne ni moom mooy Shanghai Binga Industriel Co Ltd, ngir nga jot ci sa machine bi nga commandé te doo ci fay lu bari bu weesoo dédouanement. Établissement Touba Darou Rahman, encore plus proche de vous. Pour plus d'informations, contactez-nous au 77 575 50 25 ou le 33 824 57 43. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, yéen la fi nekkal.